Par force et sans forcer, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay Yaas, tey fii nga génn kon.
Waaw, fii laa génn tey.
Lii ñaari PS yi la de wala?
Waaw, ban PS nga fi gis nag, Alaaji?
Noonu li ci kaw nii du vert bi dafa vert ba ñuul. Marron.
Waaw.
Ah Yaas, def nga erreur tey nag de, kon yàq nga sañse bi de.
Mais lii
ak bu mel ni seen naan Yaas tey lim sañse lii marron la nii.
Mais du marron.
Foofu lii marron la.
Beneen.
Ah, lii moom marron lan la nii? Lii dafa vert bu mel ni lu Ah.
bët yi daa baaxul de. Damay jëm.
Marron nañ ne marron chocolat noir.
Waaw, wax nga dëgg nag bët ah.
Marron chocolat noir.
Moo ca bon.
Moo ca bon.
Ah, loolu mburoog chocolat la de.
Mais
wax na nga de.
Maa ngi fi.
Yaa sañse lii.
Maa ngi.
Alaaji, lii de Paris la jóge. Lii Paris la jóge. La nga sol nii.
Grand Siré.
Oui, grand.
L'éminent professeur.
Naka mu, ça va bien, grand, ça va.
Tey de taxaw ma ci tableau bi. Technicien nee na li Mansour naan machine bi day banga bangee.
Tey classe am.
Ah.
Tey classe am.
Tey classe amul. Tey kay moom damay ñëw ci tey moom non, tey devoir la.
Tey devoir.
Là, entre se faufiler entre les tables bancs là.
Fii nga waroon a taxaw yow, fii nga waroon a taxaw.
Plus deux dañ jox.
Fan?
Delloo plus deux.
Non, non, non. Yéen dafa am ci loo leen taxaw, bu ma fa taxawee damay gàtt. Dañ naan amee ndekete moom siyaasa ko sut.
Non, non, mais mën nga cee taxaw.
Non, non, c'est bon, bàyyi ma fii rek, garaawul, amul problème. Le grand maire.
Da nga ñëw dendeex moo ni fu mu taxaw.
Borom tëngee.
Waaw, benn baa ngi Sant Yàlla bu baax.
Ci law ne. Yaa sañ sa lii.
Alhamdulilah.
Foofu.
Oui,
topp sa ginnaaw rek.
Moom si te jox xob jëla koo conseil.
Maa ngi loolu de laa Loolu de laa bëgg.
Ba nga jël fi conseil rek laay xaar. Non, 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 non.
Noppaleeku ju tuuti.
Kenn validé gu ko de.
Ak fii réew mi toll nii nga bëgg a dem. Foo jëm?
Damay dem bala ngay dem.
Ba nga génn fi. Ba nga génn classe bi. Yaas, nga ne plateforme yi lan la?
Plateforme yi Sen TV, Facebook l'officiel.
Oui.
Des médias l'officiel sur YouTube.
Oui.
Wala nga télécharger sa application des médias sur Play Store wala Wala Ya Store pour terminer.
App Store wala. Store. Yaa Store nuñ koy jàppee, bés wala bis? Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp.
Ah, balaa ñu ah. Non, non, jarul commande, kooku contact direct la. Acca ñëw leen, comme que tey moom yéenay bés.
Waaw, Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci.
Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci fatwa gi, gis nga ko.
Fatwa gi, waa.
Yaas. Ah. Nekk nii de, boo bëggee dégg dëgg. Ëtt politique bi, élection yi, tojaangee ci réseaux sociaux yi, ba ci wàllu mbay mi laa la wax.
Oui.
Avortement médicalisé, surtout Alaaji Malick bi amul dara lu mu bàyyi. Waaw. Loolu it lañ nimiku fii ci Laayeen yi. Loolu lañ nimiku it Kaolack. Kër kilifa diine yi, actualité maanaam ci kaw gàttal lañ waxtaanee. Waaye xalif généralu Tijaan yi, baykat yi nee dañoo soxla ndimbal. Jiw gi lu Yàlla xam doy. Matériel bi moom waxaale ma ay mbiram moom. Dégg nga loolu? Waaye jàmm nag, la paix, dégg nga, gis nga élection yi. Nañu ko def rek ci lu jëm ci wàll jàmm, jàmm, jàmm.
Ak dal.
L'apaisement.
Na nooy na dal.
Ah.
Oui, na nooy.
Dal.
Ñu def ci glace.
Loolu de la jëmm ju tedd ji, la jëmm ju tedd ji woote. Waaw, mais ñaari tonne cocaïne yi tamit suñu takk der yi ci biir géej gi jàpp tamit, loolu tam loolu bëriwul nag.
Oui.
Waaye 2 tonne.
Oui. Sinon dara du
Ah, acca ñëw leen.
Réew muñ ko
Da ngeen di gaaw nag.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci.
Walf Fadjri ñëw ak ñun ci.
Ah.
Gis nga. Gis nga niveau bi wàcc gi mu wàcc léegi. Waa Tiwaawoon nag la ñuy naqarlu rek mooy système éducatif bi nga xam ne guerre daf cee daal di kon dugg. Dégg bennoo ak élection locale yi. Gis nga Macky Sall. Li mu waxoon noonu ne na raay jub. Mais am na ñoo xam ne commencé nañoo dem.
Lëkkat.
Non, fay nañ seeni caution.
Oui.
Am nañu fay te bokk ci moom. Maanaam loolu mu bëggoon à 100 % ñëpp dugg ci raay mënul ne. Te parti socialiste ngi nii commencé di menacer. Ban journal la ci topp?
Réew mi.
Ay gars yi itam dañuy yéex nag de ah. Voilà. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Serigne Moustapha. Njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty. Doom jee doon xamle fan la toll ci moom. Yaramam ndaw.
Oui. Xolub waajur ba.
Ah.
Ma ne xolub waajur.
Xolub waajur wa moom mu jigéen. État wu Sénégal coowal compte Monaco yi, Karim Wade gañewaat na leen. Ñoom xanaa tribunal yi ñu dem bitim réew yëpp Karim da leen di gañe.
Appliqué.
Ñoom daal fii daal ci biir réew mi rek la ñuy gañe, waaye yi man gisaguma fu ñu demee bitim réew ci CREI yi Macky Sall ak waa këram gañe.
À domicile rek.
Mu ni.
Ma ne à domicile.
Ñoom daal à domicile mën nañ ko, mais football à l'extérieur saa bu ñu génnee ñu dóor nañ. Xaw ma dañoo amul supporter, xaw ma dañoo dëgërul. Ñëwal maam si itam yéex na de. Waaw kay, Mamadou Lamine Buuba ngi nii nag foofu.
Kii doo ko commenté.
Lan la def
Marchand ambulant bi.
Lu mu xew?
Faux policier. Dàq cambriolé Ismaïla Yacine. Xam naa ni daal yàlla daal, xam naa ni daal yàlla daal.
Sénégal.
Yàlla daal dénk na ko daal.
Foo bu nekk ngay gis.
Waaw, waa ji daal xam naa ne daal waa ju aay la. Waaye xam naa ne nag, xam nga mbër moo gis tam moom dana am tàkkusaan. Muñal wala félicitation ci muñalam gi la toll. Direct ñu ñëw ak ñun ci El Hadj Diabou Bambey. Nee na Bambey tànn nañ ba pare.
Ah bon?
Tànn nañ seen maire, waaw, loolu lañ wax. Loolu xanaa mooy ñoom kon ñoom gagné nañ wala moom lañ tànn.
Ku ñu tànn?
Ah.
Victoire avant l'heure la.
Ah waaw, non, ñoom moom yooyu la ñuy def. Ñëwal, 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 ñëwal. Waaw kay, gis nga ëttu politique bi yoon. Tiwaawan nii lañ ko def. Li xeetoo daal ak wàllum discours politique yeeg yooyu dañ koo jël teg ko nële. Laay nii nag, ah, ni ñu waxee daal, xam naa daal ñeen jàppale Abdoulaye Diouf Sarr. Acca waaw, loxo bi tam yéex na de. Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Surtout.
Waaw, surtout Alaaji Malick. Li mu wax daal, xam naa ni daal ci féministes yi nga xam ne ñoo koy défendre nag, nee na daal ci kaw gàttal, ah, du ci d'accord tey te du ci d'accord ëllëg, avortement gi médicalisé gi. Nee na d'accord nañ ca loolee, mooy d'accord nañ ca musiba mbaaba kumba.
Tey.
Ah, musiba mbaaba, ah voilà, yegg nga ci yow. Évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci Pape Modou Fall, mooy directeur de l'emploi.
Waaw.
Ca mbale mu mittee mitti lañ nekk ca diwaanu Njaaréem ak set setal koñ ya. Ndakaaru gi la war a njëkk. Ñëw leen, ñëw leen. Macky Sall kat moo dem ba Dubaay ne mbalit meeg teg table yeeg yooyu daal dafa war a dakk. Dakar Times ñëw ak ñun ci dëkki daal ak Kidira. Lii nag gis nga frontière u Sénégal yi ak Mali. Ñàkkum kaaraange gi nga xam ne moom moo ci am maar day taali coow coow. Waaw kay, 24 heures ñëw. Gis nga fitna gi. Mamadou Lamine Diallo nee na gis nga waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom seen deret ci boppam la ñu moolaale ak fitna. Est-ce que dégg nga fi fit violence boo xam ne ñoom bokkuñ ci? Te dañ doon wax naan borom caqadu xeex ak borom baatu neen, boo nekkee ci nguur yaa war di reculer, yow la jàmm jik, bu ñu lay provoquer sax dawal. Mais ñoom rek même xeex yi ñoom rek lay ne sax seen biir.
Ay yeekatu fitna lañu daal.
Bu ci toog Vox Populi ñëw ñun ci xool 2 tonnes.
Kàddu de.
Waaw, man 2 tonnes cocaïne foofa na moog 2 tonnes ciment ñoo tolloo. Wala tonne tonne la 2 tonnes.
Xam nga as copp.
Réew mi ñu ko tuur de.
As copp rek.
Xam naa ni
60 000 francs.
Jeex jeex gi dana
As comp laa la wax. Nii ngay def sa baaraam nii.
Léegi 2 tonnes.
Ah.
Bu dëgër bi.
2 tonnes ay milliards la.
Loolu ñaata milliards la?
Xam naa après ñu laaj ko.
Nañu fexe bi yoon nag ba buñ ñu génnee communiqué. Buñ génnee ne c'est tant de milliards, tant de tonnes. Génne waa deuxième communiqué, wàññi tonnage ba, wàññi milliards. Xaayaar na ku dégg seen Li fi amoon temps yi passé nag, loolu moom moo fi amoon.
Sañu loon.
Wax ne yaa nombre de tonnes tant si boo ko xaymaa mu jox la 60 et quelques milliards. 24 heures après beneen communiqué génn, tonnage ba ñu wàññee ko, wàññi milliards yi, li des anamu?
Dafa réeroon.
Fu mu réer?
Eh, du fii lañ ko waxee woon sax.
Fan la réer?
Moom la ñëpp di laaj. Kin
Non, Non.
Dañ ko randal.
Non, dañ ne jinax yi ñoo ko lekk wala.
Non, jinax yee ko lekk. Kon de jinax yee maa ngi
Ahmed, dafa am benn waay ju demoon seeti ab corom.
Waaw.
Daal fay fàtte silibam. Dem kër ga nag simeeku pour tëdd rek, jabar ko: "Yow, an sa slip?" Mu ne ko: "Daa wadd." Cocaïne ba xam naa daa wadd.
Man dootuma ñëw ci classe pour ñëw taxaw fii ak yéen.
Ah yow kat wax nga dëgg de, maître nga yow fee nga war a taxaw.
Si tit dootuma ñëw fii. Kon yéen ndeke seen biir lee fi xew. Ay kii ak ay njiit laay ak ay kii yëpp ci biir classe bi ndeke. Grave ça.
Siré moo ko.
Le Soleil yéene kaay ñëw ñun ci nuit d'éloge et de grâce. Guddi teraanga ak ngëneel gaa ngi nii de. Gën gi mu ne alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom nga tuddee sa doom ji, kenn du yow.
Wallaay.
Ak nga am sens. Le Témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci Serigne Babacar Sy Mansour. Élection yi daal ànd ak dal ay siré anaka ci topp une minute ci des. Nekk nii de moom koy dégg dëgg moom tey moom revue bi moom dañ koy daal di patam patamee rek. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci xutba bi nga xam ne Serigne Babacar Sy Mansour daal dina koy yëkkati. Wax na ci baykat yi de. Wax na ci wàllu njàng meeg njàngale mi de. Woo na gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi de.
Sa waay ubbi tey jàng tey ki na doon dëgg ah.
Doo ma jëlal trafic.
Ana ngeen déedéet, 8 heures jot na sax moom kay, bàyyi ñu njaab rek benn yoon, jëlal jëlal.
Doo jël njaabu trafiquant bi.
Guddi gàmmu géem a jàpp.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara. Hadji Mansour, mbaa yaa ngi fi? Hadji Mansour mi ngi fi Siré si ñu joxante dig daje suba incha Allah.
Jaa ngeen jëf.
Dañuy des ak Mamadou Fofana ànd ak El Hadji Mansour Mambay Ndiaye, léegi lay doon ci faram fàcc xibaar yi.
Voici Trafic News.
Ba Diatta.
Oui.
Noo def?
Ça va.
Ak Gambie, pratiquement trafic bi tamit dafa dox de telle sorte que da nga naan déedéet, c'est pas possible, lii mënul nekk, parce que boo xoolee douane ëpp lu bëri la muy jàpp ci diggante frontière u Sénégal ak Gambie lay doon. Boo ñëwee ci lu jëm ci wàllum coupe de bois yi, diggante Sénégal ak Gambie lay doon. Donc loolu war a indi tey suñu kilifa yi ñu war a réfléchir, xool yan moyens nañu war a mën a am approprié par rapport ak justement cette lutte contre ce trafic illicite de drogue bi nga xam ne deful lu dul indi ay jëya ci Sénégal.
Peut-être un problème encore une fois.
Oui, il faut renforcer, il faudra renforcer peut-être les moyens yi nga xam ne mooy permettre surveillance bi ñu di ko mën a amal en temps ak fu mu mënti doon, doter leen aussi des moyens yoo xamante ni appropriés yu leen mën a permettre ak nu mu mënti demee ak ku mu mënti doon ñu mën la mettre la main, que ça soit en haute mer, que ça soit également ci fi nga xam ne les cargaisons la fa nañuy arraisonner.
Peut-être que ce n'est que la partie visible de l'iceberg.
Justement Yacine, et puis sànq yéen ngi wax ci wàllu moyen, je pense que stratégie bi ngi teg bi ñu teg moo ngi porter ses fruits, du moment que à chaque fois ñu ngi annoncé ne ay tonnes la ñuy teg loxo, moo xam marine nationale wala douane, OCRTIS, lu mu ci manti doon, ñi ngi teg loxo la nga xam ne mi ngi jéem a jaar fii ci Sénégal. Te nag bu ñu fàtte ne lii nga xam ne moom la ñu jàpp nii, Gambie la bawoo doon dem Guinée Bissau. Donc Sénégal la jaar. Sénégal yoon la ñu ko def pour jaay li nga xam ne moom mooy drogue bi. Xanaa peut-être comme ni nga ko waxee, li nga xam ne jàpp nañu ko, ndax lépp la ñuy lakk? Ndax am na luy dugg ci, am na lu nga xam ne day des si ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo? Peut-être loolu moom moo jar a topp, ndax nag bu ñu fàttalikoo sa port fii, tegoon nañ fi loxo benn quantité bu importante bu nga xam ne drogue la. Ñu jékki-jékki ñu ne am na partie bu si manqué. Mais li si manqué, fu mu dugg? Ak ñan ñoo ko fa jël? Est-ce que après enquête bi amoon na suite, suivi bi? Est-ce que topp nañ ko na mu waree ba teg loxo ña nga xam ne ñoom ñoo fa jël loolu sa manqué? Loolu mooy laaj bi, mooy li nga wax sànq. Mais bu dee teg, maanaam teg loxo, moyens yi ñu teg ngir xeex wàllum drogue bi, je pense que mi ngi am ay résultats, ndax du à chaque fois ñu ngi annoncé saisie yu nga xam ne ñu ngi koy def. Mais seulement la nga xam ne nag moom la ñu jàpp, ndax lakk nañu lépp, ndax amul partie bu dugg ci askan wi? Loolu moom moo jara laajte, loolu moo jara topp.
Daanaka sax day di am des fois dañ koy dégg que day am partie yi nga xam ne day jota sax day rëcc.
Day rëcc.
Nit ñi daal mooy loolu. Alaaji, Alaaji.
Nee na nga may ko professeur.
Alaaji.
Mais dama bëggoon.
C'est que Alaaji gisu la parce que.
Non, mais gisuma, waaye mi ngi may dégg. Mais si de peut-être que ma bàyyi la nga intervenir peut-être ci sujet bi nga xamante ni c'est l'actualité phare.
Oui, peut-être li ma doon bëgg a dolli rek, damay génn tuuti ci sujet bi, mais loolu tamit trafic la te mafia la. Campus France Sénégal, xam nga dañuy organiser ay candidature pour nga mën a déposer pour dem tugal jàngi fa. Actuellement 28 000 candidats ñoo déposé. Sur les 28 000, ñoom xam nañ ne 4 000 rek ñoo mën a am pour mën a dem jàng. 28 000 yooyu, ku ci nekk ñi ngi lay encaisser 75 000 francs par personne. 4 000 yooyu, boo leen bu ñu leen xasee retenir sa candidature, da nga war a joxe encore 61 000 francs pour li nga xam ne nee nañ yooyu yaay moom ngay jël pour yónnee la sa passeport. Donc pour wan ne am na beneen trafic bu gën a grave boo xam ne suñu autorité itam war nañ ci taxaw, parce que di encaisser nit ay 75 000 francs, ñu ne déet na waay pour 28 000 personnes, alors que 4 000 rek leer na ne ñooñu nga mën a dox, nga wëlbati ko encore di leen encaisser waat 61 000 francs, dafa nekk loo xam dañ ko war a lijjanti.
Xanaa sañuñu loolu.
Loolu moo am.
Et puis normalement logique bi mooy suñu la encaissé ba pare wut amul place.
Rejeté. Dañ lay delloo.
War a delloo. Mais ki koy def, ambassade France moo li muy def ba gën a yées. Ambassade France day lekk sa 100 000 francs ba pare du la may visa. Or ci yeneen ambassades yi, bu ñu la doon may visa, dañ lay delloowaat sa xaalis ak yooyu. France fi ñu toll nii dina lekk sa presque 150 000 ba pare defal la Non, te souvent non léegi fan lan lañu xewal mooy case bi nekk ci suuf.
Rejeté.
Dara wanuñu ni daal boo demee di nga ñëw quoi. Yow na ngay way magum jëmm, yor fi njaboot, yor fi kër, yor fi teranga yëpp Sénégal, ah, am presque 50 ans yooyu, ñu naan la boo demee dara wóoruñu di nga ñëw.
Fekk encaissé nañ la ba pare.
Wax yëpp léegi ba pare lekk presque sa 150 000 ci ay procédure, duñ la may visa. Yeneen ambassades yi, bu leen leeree duñ la may visa, dañ lay delloowaat sa këyit ak sa alal ak sa koppar ak yooyu.
Mais Mamadou, cela mérite quand même un reportage beaucoup plus approfondi.
Oui, il faut
à ce que ñu xam véritablement les tenants et les aboutissants.
Lii nii ci kaw Mais dinaa gën a wax la ca biir lan moo ci am, parce que lu ñu mënul comprendre, d'accord, jàngi France peut-être nit ñi bëgg nañ ko, bëgg nañ dem, mais ñi ca bëri fu ñuy mujj, xam nga lan la?
moo gën a wóor, je crois.
Moodu moodu na ñuy mujj ji. Ñu ci bëri bu ñuy dugg see France, fa ñuy mujj la ñuy njëkkee mooy dem defi plonge, parce que jàpp nañ ne bu ñu demul raxas ji ay palaat ak yooyu, du ñu mën a am pour mën a nekk foofu, parce que boo amul bourse, te encore que bourse Sénégal sax pratiquement serviratul dara foofu noonu. Donc yooyu yëpp nag mënoo ko dajale, jël sa xaalis fii, say waajur déjà 75 000 daa met dang dang dem jëli taxi beeg ñëw dem ba ambassade France déposer, tourné waat ak yooyu nekk problème ba pare.
Pour après kenn du la
mu leer na la duñ la may, jël xaalis ba def seeni poche.
Mais d'ailleurs sax actuellement la grande tendance en Afrique, c'est que on n'envoie plus xale yi, dematuñ jànge ji ay France ak Europe. Léegi Maroc gi nañu dem. Boo demee Maroc, le niveau d'enseignement et le niveau d'équipement, ça n'a rien à envier ak tubaab yi. Léegi booy français yu ndaw yi sax dañuy quitter France ñëw di jàng ci Maroc quoi.
Très bien. Aywa Siré, xanaa ñu dellu si waat rek si trafic ba nga xamante ni moom si moom la ñuy woowee sinébar. Di dugg ci dëkk yi tolloog 2000, je le rappelle, 2026 kilogrammes de cocaïne pure.
Waaw, loolu de moom daanaka du lu bees te soxna Yacine, c'est que xam nga Sénégal.
Oui, mais c'est un record, dit-on.
Waaw, c'est un record. Xam nga tamit Sénégal fu mu féete moo xaw a stratégique. On est au Finistère du continent africain, comme on dit. À partir de fii mën nga accéder pratiquement ci dëkk yu bari quoi. Te souvent aussi nañuy jàpp ni des fois drogue bi nekkul ni Sénégal mooy destination finale am. Souvent dafay def transit, far fi muy defee transit, far ñu jàpp ko fi. Mais des fois am na yoo xam ne nag moom fii la jëm ci dëkk bi quoi. Donc c'est un phénomène, waaw, c'est un phénomène mondial boo xam ni à la faveur du terrorisme et du djihadisme, donc narcotrafiquants yi aussi dañ ci profité waale. Wax tamit ne comme nous, sur le plan sécuritaire, pratiquement suñu terre ferme yi ni ñuy gën a assuré, dans les airs comme dans les eaux, on n'a pas beaucoup de moyens, donc ceci peut expliquer kii. Allez-y.
Très bien. Alors Alaaji.
Waaw.
Ma nuyuwaat la.
Waaw, nuyuwaatal rek.
Alaaji Ahmed Aïdara, le grand maire, par force et sans forcer, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay Yaas. Tey fii nga génn kon.
Waaw, fii laa génn tey.
Lii ñaari PS yi la de wala?
Waaw, ban PS nga fi gis nag, Alaaji?
Non, li ci kaw nii du vert bi dafa vert ba ñuul. Marron.
Waaw.
Ah Yaas, def nga erreur tey nag de, kon yàq nga sañse bi de. Ak bu mel ni seen naan Yaas tey lim sañse lii marron la nii.
Mais du marron.
Foofu lii marron la.
Beneen.
Ah, lii moom marron lan la nii? Lii dafa vert bu mel ni Ah.
lu daa baaxul de. Damay jëm.
Marron nañ ne marron chocolat noir.
Waaw, wax nga dëgg nag bët ah.
Marron chocolat noir.
Moo ca bon.
Moo ca bon.
Ah, loolu mburoog chocolat la de. Waaw, na nga def.